Mbokki amateurs yi, déglu leen le dimanche 19 janvier à l'arène nationale. Mbokk yi, Lamp Production moo ñu fa woo, le plus jeune promoteur, l'espoir des promoteurs. Mbokk yi, bés boobu nag, mbokk yi, mooy deuxième édition drapeau Catalina, la dame de fer, Catalina Tampico, Catalina King Boisson, Catalina Harmonia, Catalina Café King. Mbokk yi, kan ak kan a koy bëre? Ñu ne Tafaleer ak Cat bu Waalo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben. Mbokk yi, trophée boobu nag la Lamp Production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras. Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger. Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax. John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2. Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste. Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé. Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol. Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué. Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son. Mbokk yi, lii la Lamp Production def ci bésu le 19 janvier ci arène nationale. Waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café. Entrée supporter mu ne 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle ba mu ne 10 000 francs. Partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV, Sen Lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci arène nationale, ñu ànd ci ak Lamp Production.
Waaw, dëgg la. Sa day xool tey Zarko di xale boo xamante ne nekkoon Rock Énergie, jaar na fu ne avant Rock Énergie sax nekkoon na ci man. Am na émission mi ngi koy wax ci ñoom ñëpp bu ñu ne ma dirigé ñuy entraînement lépp ci bopp di contact lépp moom Zarko. Boobu mi ngi gën a nekk xale, ay ñoom Cheikh Diop ñëpp dama leen a xam Grand Yoff. Xam ne ba ñu ñëwee commencé ba nga xam ne comme ñun Fass la ñu nekk di dem, après su la mujj moom dem Rock Énergie, boobu ñun ñu ngi Fass. Yow nag yenn booy Fass parcelles yi dama leen encadré. Waaw, ku si mel ni tey booy yu bëri ay ñoom sax nekkuñu woon Fass, booy yu bëri bëri bëri. Am de dañ daan ñëw ma leen ji ay ñoom manu ay ñoom Nandi Fall. Boobu si man la daan contact ak ay booyam. Loolu dafa bëri. Loolu dafa yàgg ndax man dama yàgg ne ci géej depuis jamono Cheikh Diong, nekk xale bëgg bëri di entraînement. Am suuf rek boobu amuñu woon ay poids. Mi ngi noonu li Zarko waxoon dama ko ciy dëggal ne nit ki da ngay wàññi poids ne ci suuf si. Boo ko defee borom bi da lay dimbali. Doon Zarko di mbër moo xamante ni bu nekk Rock Énergie indi fa comportement boo xamante daal tey bu demee ba ni Modou Lo, loolu xëy na yaram bu tàng la, mais dama xam ne bu ñoom ñaar du làmb. Am de xam na bu bëggee Modou yëkkati kàddoom ne ah Zarko mi kat vraiment war nañ koo dugal ci côté egg na. Loolu tey comportement la te mi ngi noonu, mais comme bëri moom loolu mënut a nekk moom. Xam naa yaram bee tàng, xam nga nit bu tàngee. Waaw, mais yenn sëriñ sax léegi dañuy wax loo xam ci làmb diwee di tey xamuñu combat bi ñu lay daal te Yàlla def combat bi day niil wala kii gaañ mënatul bëri. Xam nga yooyu yëpp mbiru borom bi la rek daal.
Borom bi
Nañu sukkandiku ci Yàlla rek, Yàlla moo yor lépp daal. Di ko ñaan la wér ak gudd fan, di ko ñaan Zarko fii mu teg tànkam bu mu ko fi jële, bu ko fi Yàlla mën na ko ci dimbali. Ndax xale la te am na fit, am na doole te mi ngi ci yoon bi daal. Waaw.
D'accord. Mohamed Dieng, si l'élément est prêt, ñu dem si revue de presse 100% lutte bi ak Tribune Sport. Si l'élément est prêt, donc gis ngeen Tribune Sport, Djibi Samb Batika, gis ngeen li nga xam ne waa Tribune Sport def nañ ko. Nee nañ retournement de situation surprenant, ñu ne scandale au CNG. Après son recours, Amaneex confirmé d'abord devant Thiatou Daouda Fall puis débouté. Ñu ne daal victoire bi dañ ko njëkkoon jox Amaneex, bureau exécutif bi jëlaat ko jox ko Thiatou Daouda Fall. Nee nañu loolu scandale la. Loolu la nga siy wax?
Waaw, dëgg la. Tey boo dee xool tey CNG bu ñu ñëwee tey, man dëgg rek am faralu ma paati, faralu ma demba. Tey bu ñu demee ba defar CNG, ñu toog mu def fa ama neex ñëw, Yàlla def ñu bëri ñu ne yëkkati loxo ama neex moo daan, mu dem féetu ko lépp, mu defaat recours, perte recours boobu, ñu ne ama neex moo daan. Bu ñu toogaat troisième recours, ñu naan Samba ak Demba. Loolu day yàq làmb. Loolu day yàq làmb am de. Loolu tey ama neex tey ñun bokkuñu rek lébu la. Man tey kaas joolaa laa def, mais xam Casamance, mais xam naa bu baax Thiat Daouda Fall, kooku sama jarbaat la. Am de dëgg Yàlla moo ko moom. Loolu sax dafa rafetul, dafa ñaaw sax. Loolu suñ ko leen ko joxoon sax, ñoom waa ñoom géejaay ñoo war a bañ. Ñu soxlawuñu lii. Am de, mais CNG mënul taxaat ba diw daan def feetu ko yëpp, jëfaat ba recours, ñu ni ko ama neex daan na la. Bu ñu dëggaate ba toogaat ñu naan lii daan na, kon ay VAR yooyu amatul njariñ. Kon day mel ni CNG affaire de deal moo ne ci biir. Dañ koo xamante dëgg, man am seen nekkuma la ma fi paati, nekkuma ma fi demb. Dëgg laa fi nekk te Yàlla daa bëgg dëgg. Am bëgg buur baax na loolu, waaye buur bëgg laa ko, loolu c'est pas normal. Nañ jël victoire bi jox ko ama neex mu du loolu mooy yoon. Ndax ñëpp dañ koo kii ñu bëri combat ñu yëkkati loxo ama neex. Lu yàgg ñu def recours ak recours nu mu yàggee génnaat ñu ne ama neex daan na. Bu ñu demaatee ba def recours, kon loolu mooy affaire football yooyu. Sénégal du football. Arbitre mënoo teg ñetti arbitre ci terrain bi, kii bu ñu kii taxaw yor mix suuf non dëgg la, kii taxaw yor sifflet bi, kii bu jël amee day fëgg ba si du yëndu nii. Kon loolu VAR bi tege fee, kon loolu amatul VAR, nañ jël yëpp nañ loolu nañ bu ñu yàq làmb. Man faruma fen, dëgg rek laaw, ama neex lañ jox victoire bi, nañ ko continuer jox ko. Recours yooyu amatul benn njariñ ndax VAR baa nga fa. VAR validé ne ama neex moo daan. Ñu toogaat semaine, 2 semaines, ñu validé waat ñu ne ama neex moo daan, am defaat fi am après bu ñu dem ay troisième ñuy kat loolu kenn xamul lan la quoi. Nañu bàyyi loolu Iba, nañu bàyyi loolu. CNG ne defaat ñëpp, bu ñu jee fal ñëpp ñu fal CNG ñëpp ni kii ku baax, bu ñëwaatee indi njuuj njaaj ji. Njuuj njaaj ku ko fi indi rek dañ fiy jële. Waaye dañu fi jële, c'est pas normal. Nañ jox ama neex victoire bi. Feet na ko mbokk mi ngi noonu, mënatu la deñ. Dal na Brésil ak ama ak kii waay Mbëru Pikine boobu noonu. Waaye nu mu tuddati, waaye mbëru Pikine boobu noonu, tur bi laay fàtte waaye.
Kan ak kan la woon?
Waaw, biri fii bëri na fee kii bañ jox kii victoire mu toogaat leen mais suñu soxla yooyu.
Aliou Mané.
Aliou Mané, xoola combat yooyu rafet, day yàq làmb Iba.
Waaw. Dëgg la.
Nañ defaraat làmb comme ça dañ lépp seen jéem nekkul dañ ko teg ci comportement yar.
Yar.
Def nga recours, jox lañ la victoire, jeex na. Am de comme Modou Lo ñu bëree tey, ñu ni Modou Lo tey xool daan na tey Ama, ñu xoolaat recours, ñu ni Modou Lo c'est ñu demaat ba si ñenn kii loolu c'est pas, bëgguma loolu quoi. Bëgguma comme Siteu def na recours, ñu ne ko Modou daan na, mu defaat recours du am de troisième recours, deuxième ñu ni Modou daan na, bu defaatoon troisième ñu ne ko Siteu, xam nga loolu day indi scandale quoi. Nañ valider Ama Neex rek mu jël victoire. Taatu la daaw dafa xale la.
Waaw.
Am de même pas de 20 ans, mën na ko ne ba téye roi des arènes. Fii ku fi nekk roi des arènes wala kii am nga daan, daan nañ la wala nga dem ba ñu daan la, mi ngi noonu.
Ji Waa ñu ko Djiby Samb, lan ngay wax si le journal bi nee na scandale lañ ko tuddee?
Mais benn victoire wàññiwu ko dara. Waaw.
Mu ëpp na scandale sax, lii raw na scandale.
Lu tax nga ne raw na scandale?
CNG bi fi jëlee Bira, dañu jël Malick Ngom teg ko fi.
Waaw.
Malick nekk xale boo xam ne arbitre la, am ak relation mbër yëpp, askanu làmb ñëpp la am relation bu rafet. Bi muy dem élection pour ñu fal ko, gis nga tendance yi amoon, ñii far fee, ñii far fii, mbër yi def seen délégation yëpp ñëw taxaw ne dañoo ànd ak Malick ndax Malick moo leen gën a yërëm.
Waaw. Waaw.
Na jël ay responsabilités am, xale la, mais na jël ay responsabilités am, c'est le président de CNG, moom lañ fa teg.
Waaw.
Ñi ci ginnaawam ak ñi nga xamante ne dañoo amoon ay lobby avant nekk fi, na leen raxas wut ay nit. Lamb ji mënoo jël VAR teg teg VAR jël am arbitre yi na xaar leen ne VAR dem visionner caméra bi, vidéo bi ba pare ñëw yëkkati loxo ama neex ñu dem.
Waaw. Waaw.
Booy bi def recours, ñu confirmer victoire ama neex, mu demaat defaat appel, ñu jël victoire di ko jox booy bi.
Waaw. Ama neex. Waaw.
Scandale mënta weesu loolu. Dañ bàyyi seen caaxaan yi.
Dëgg la.
Thiatou Daouda Fall ci boppam li amoon li Batika wax, war naa jomb moom xale bu nekk ci yoonu làmb.
Waaw.
État bi mu indi ci làmb ji ama neex nax ko daan ko, da koo daan nax ko daan ko, muy def ay recours. Jom ji mu waroon a am ak ay mbokkam moo di xëyal takk say daal dem ci géej gi entraîné ji.
Dëgg la.
Bu ëllëgee nga wut beneen mbër nga jàpp ko daan ko jël bu leer. Mais lii buñ ko joxee du victoire.
Du victoire.
Moom moo war a jomb taxaw sax naan lii victoire la. Wax naa ko ménagère am Cissé meilleur Zarko moo ko yor.
Moo ko yor. Ah, asa ko yor.
Xale dañ koy encouragé ci am jom, mais lii ak ñàkk jom la.
Tam ñàkk jom.
Lii rafetut.
Rafetul.
Waa CNG bi nañu bàyyi li ñuy def, wala ñu dindi VAR bi sànni ko ci àll ba li fi amoon.
Waaw.
Ndax lii dafa ñaaw trop. Ama neex ci làmb la bokk. Xale yu mbër yëpp da leen a freiné, ci làmb la bokk. Nañ ko jox victoire mu dem feete ji ko.
Mu dem seeti ji ko. Toujours ama neex ci journal bi nee na, journal bi nee na je me demande même à quoi sert la VAR dans ce cas. Nee na moom xamul VAR bi léegi lan lay am njëriñam ci làmb.
Waaw, dëgg la, lu mu wax dëgg la, mais avoir bu ñëwee loolu rafetul quoi, nañu bàyyi loolu. Thiat Daouda Fall li ñu ci wax tey xale la. Am de dañuy daan bëri ñëpp di ko faral, daan na fi ponkal moo xam ñëpp tegoon ne moo ko mu bëre ba daan, loolu comportement dafa rafet.
Waaw.
Mais tey bu ñëwaatee di ko dugal ci genre lobby yooyu développé, loolu amul njëriñ. Na entraîneur xam ne xale la. Am de waa CNG xool VAR boobu nu ñu koy kii, ndax mënoo utiliser VAR boobu ay mbokkam feetu ñëpp seen ñëpp ngi joxe sa xaalis, ñu tourné waat nga def ñu naan diw moo ko di loolu day yàq làmb, loolu na denc làmb, loolu bokkul ci làmb.
Waaw. Day yàq làmb.
Loolu CNG na jëlaat matuwaay yu dëgër xam ne loolu bokkul ci làmb. Fii dëgg moo ñu fi bàyyi, faralu ñu fi maat faralu ñu bu daanoo dañ naan daan nañ la. Ama Neex di mbër moo xamante ni dafa def jolloore ci ay làmb. Am de te boo dee xool tey Ama Neex ci boppam njoolaayam baax na, mais loxo yi ñoo gën a baax, ndax loxo yi bu dépassé na jaune yi. Mooy war a mbër moom bul sonnee laaw wala mu kii day sondage day am. Man xam naa Ama Neex ak âge moom moo waroon sax ne bàyyi leen loolu, kii daan na ma, kii daan Boy Niang, daan ñu bëri fii, daan ay ki nga xam ne kii mbër la.
Kii daal
Ama Neex boo koy da nga koy respecté. Am de làmb du doole ci la bokk, mais ak technique ak entraînement.
danga koy
Waaw.
ama neex toujours ci journal bi nee na lobbying bi moo war a jeex biir CNG. Nee na dafa jàpp ne daa am lobbying.
Non, dëgg la, dëgg la. Tey xëy na sax xam naa comme kii la tey loobi gisaguñu CNG ñu def comme combat moo ko ci njëkk yëpp att nañ ko normal. Xam na victoire dafa neex, boo ko joxee bëgg koo jëlaat lu lay ngay wax loolu dañ la ciy tooñ ak yooyu noonu.
Waaw.
Bu ko defee mu xoolaat daal CNG xoolaat jàppale ko, xam ne Ama Neex mbër la fa mu dëkk tey Tëngéej ñëpp bëgg nañ ko fa.
Dëgg la. Waaw.
Bari ñi yooyu yëpp tey bu góorgóorloo tey daan xale bu mën nañ ko encouragé.
Donc
Daanoon na fi beneen booy muy booy ñaa daan fi ñeneen ak ñeneen di mbër la boo dem nañ ko bàyyi xel daal, bu wér nañ ko bàyyi xel.
Abdou Bakhoum nee na bu ñu joxee victoire bi Thiatou Daouda Fall, dañu war a jox victoire bi Modou Lo Siteu, dañ ko war a jox Siteu.
Abdou Bakhoum moom xam nga lu mu war a def. Non wuyu ma de ab non de Abdou Bakhoum tey dafa Abdou Bakhoum chaque jour ñu vaar ko.
Ah xalaatam la wax de.
Mag da ngay def yëfu mag.
Waaw.
Am de mag da ngay ay diw bi combat loolu Abdou Bakhoum dafa war a dem yeewoo jàkka. Am de âge boo xam ne Iba boo ci tolloo am de segam ñun ndaw ñi sax ñoo ne ci làmb ñoo wàññi suñu tànk ci non xalaatam bu ñu gën a rafetlu mooy ci jàkka.
Mais si xalaatam la wax quand même. Waaw.
Jàkka ji kat dañ ko war a former, jàkka ji dañ ko war a def nii wala nii dañ ko war a robinet bi fii lañ ko war a def wala sooro dañ loolu Abdou Bakhoum. Mais Abdou Bakhoum lu xew rek mu yëm pour moom ñu moo yor mbër.
Mais léegi yow combat ama neex ak nu mu tudd sax Thiatou Daouda Fall.
Waaw.
Siteu Modou Lo dafa nduroo.
Non, jegewuñu sax nuroo yooyu mooy jegewuñu sax nuroo, c'est jegewuñu sax nuroo. Gis nga Modou, ku koy xeex rek da ngay mujj am gàcc, ndax xale dafa matal lépp. Lépp da koo matal, foo ko fekk mi ngi ci yar compre entraînement, doo ko gis fenn fu la dëb. Xam ni Modou nañ ko bàyyi may yàlla, lii mayu yàlla la. Dina amaat ci mbëri nag, mais xamul kañ la, lii mayu yàlla la. Am de comme nañu bàyyi Abdou Ba waxee wala laa kii waat fii bu bëree bu ama bu am Eumeu Sène bu bëree kii ma bu ama yàlla def Ama Baldé mu gën a supérieur jël franc. Xam nga yooyu nañu bàyyi, ñoom joxuñu ko poos. Seen poos 15 franc nekku fa. Mbër yi ñooy xool ñëpp ay mbër bu ñu rombanteeg mbër te bu ñu saagantoo dañuy faral jëm waxtaanu toog lépp. Dafa ñun mbër yëpp ay mbokk lañu. Mais gars yi ñoo ciy jéem a dugg di jéem a jaxase wala di jéem rafet amatu am tey Zarko tey bu ko neexee wax lu ne benn mbër, mais bu ñu gisantee ñoom ñaar alwar dañuy daw encouragé foo tante, mais du ñu xeex, du ñu def dara. Am de public bi moo fay ne ñuy xaw a tàngal, mais mbër yi du ñu dof, ku ne jàng am nga intelligent. Am de nu kon ab waaw.
Ama neex Thiat Daouda Fall ak Siteu Modou Lô dafa am similitude.
Non, comme yàlla ak yàlla.
Am mbokki amateurs yi, déglu leen, le dimanche 19 janvier à l'arène nationale. Mbokk yi, Lamp Production moo ñu fa woo, le plus jeune promoteur, l'espoir des promoteurs. Mbokk yi, bés boobu nag, mbokk yi, mooy deuxième édition drapeau Catalina, la dame de fer, Catalina Tampico, Catalina King Boisson, Catalina Harmonia, Catalina Café King. Mbokk yi, kan ak kan a koy bëre? Ñu ne Tafaleer ak Cat bu Waalo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben. Mbokk yi, trophée boobu nag la Lamp Production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras. Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger. Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax. John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2. Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste. Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé. Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol. Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué. Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son. Mbokk yi, lii la Lamp Production def ci bésu le 19 janvier ci arène nationale. Waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café. Entrée supporter mu ne 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle ba mu ne 10 000 francs. Partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV, Sen Lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci arène nationale, ñu ànd ci ak Lamp Production.